Waa Ndindy Média tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal, ndax taxawaay bi rafet na lool. Yàlla na leen Yàlla yokku ba mu doon ab télévision.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin, barke Serigne.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Amiin, Mbàkke.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan Ndindy Média.
Mbokk yi, dëkk bi ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk bu la neexee nga jox sa loxo sa morom ki nga dendal, laaj ko santam. Bu ngeen waxtaanee léegi da ngeen xam lu ngeen bokk wala maam bi ngeen daje. Ay mbokki kese ñoo fi daje ñëpp nag, ak sant wuñ mën a yore ak kër yuñ mën a bokk, ñi fi nekk ñëpp ak ay mbokk lañ. Moo tax ak mbokk dafa doon loo xam ne dafa bokk ci turu Yàlla. Yàlla bi muy tuddee mbokk ci Alxuraan, daa xar ci aw turam tudde ko mbokk, muy Arrahim. Te xam ngeen ne Arrahim bu amul yaa ak Arrahim, benn xaraf rek moo dox seen benn xaraf rek moo leen séparé, muy xarfu yaa, Arrahim ak Arrahim. Arrahim nag mooy ak mbokk. Bëgg ku ko Yàlla bëgg moo tax mu xar ci turam tudde ko. Ci Alxuraan ba Yàlla soññee ci ñu jaamu ko bañ ko bokkaale dara, dénkaane ba ca tegaat mooy nañ fonk mbokk. Ak mbokk nag dafa séddalikoo ci ñaar: dafa am lu ñu tuddee mbokk pas-pas ak mbokk deret ak mbokk dëkkandoo. Ñetti xeeti mbokk yi moo am ci Alxuraan. Ñun nag yépp ñu boole, du deret rek moo ñu boole, waaye deret, pas-pas ak dëkkandoo dañoo boole. Ku jokk sa morom am nga tiyaabay ñett yépp: am nga tiyaabay jokk sa mbokk pas-pas, am nga tiyaabay jokk sa mbokk ci deret, waaye am nga tiyaabay jokk sa mbokk ci dëkkandoo. Wax nañ ne Iblis ba mu demee, loolu Sëñ Tuubaa ko bind, moo ko wax. Sëñ Tuubaa nee ne inna seytaana xad yaisa. Seytaane daa dem ba yokkat. Dafa am loo xam ne seytaane taxaw na, nee na yokkat naa ci. Ana loolu mooy lan? Seytaane nee na yokkat naa ci ñu taxawal ab xërëm di ko jaamooti, mënatuma koo am ci diggante Makka ak jasira, ci jasiratul arabia ak ci Tuubaa li ko wër. Loolu noonu la ko Sëñ Tuubaa wax: inna seytaana xad yaisa an ya'buduhu almusalluuna fi jasiratil arab. Seytaane yokkat na, nee na xërëm buñ sampati di ca tuur ndox ak di ca tuurum soow, mbooloo di aj di ko wër, loolu mënatuma koo am. Bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee la ko ñàkk. Waaye nee na am na lu rëy loo xam ne yokkatuma ci te du ma daj ci di ko yàq, te xam naa rëyaayam tiyaaba ja. Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ak mbokk. Du ma bàyyi mbokk noonu mu dem, lu ma man ci yàqu mbokk danaa ko def. Moo tax kon war nañoo toog suñu biir di waxtaanee mbokk. Jokk mbokk dana gën sax koor léeg-léeg, gën koo kawe ak asak. Nit ñëw na ci yonente Yàlla Muhammad ne ko maa bëgg nga wax ma loo xam ne moo gën a kawe fuuf woor, gën a kawe fuuf julli, loolu laa bëgg. Xam ngeen ne laaj bi rëy na lool. Loo xam ne moo féete kaw julli, féete kaw koor, loolu laa bëgg nga wax ma ko, yonente Yàlla Muhammad. Yonente bi ne ko fekk ñaar ñu dëngoo nga fexe bañ juboo, fekk ñaar ñu neexoowut di ay mbokk nga fexe bañ joxante loxo, ba fexe bañ bëggante, loolu moo féete kaw julli, loolu moo féete kaw koor. Te lii ñu def day dàq ak noono, lii ñu def day dàq ak mbañante. Muy ñun ñëpp ñu dajaloo suñu dëkku cosaan, dellu si waat, yenn suñu bàyyi suñu yitte yëpp, xam ne ñoo bokk loo xam ne kenn mënu koo xëccoo, te mooy li gën a fort, mu di mbokk. Ak mbokk, borom xam-xam yi dañuy wax naan ku bëgg a mos bëgg a mucc, ku bëgg a mucc bëgg a mos, del jokk mbokk. Loolu yonent bee ko wax. Yonent bi nee na man ahabba an yabsuta Allahu risqahu, képp koo xam ne bëgg nga Yàlla lam bindoon ci aras ne lu toll noonu nga yam ci wërsëg mu yokkaat, fal yasil rahimahu, nay jokk mbokkam. Yonent bi nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg at ya Yàlla defoon ci aras ne loolu ngay dund mu yokkaat loolu, puus ko bu baax a baax a baax, nga xam ne at mii lañ wax ne ci ngay faatu, Yàlla puus at moom defaat ko ma leen. Julli joxewu ko, koor joxewu ko, jokku mbokk moo koy joxe. Yonent bi nee na na nga jokk mbokk même sax bu ngeen bokkul pas-pas. Am na soxna suñuy wax Asma bintu Abi Bakrin, yaayam daa nekk bi yéefar. Yaayam da ko wax ne ko dama laa bëgg a seet si, mu ne ko xaaral ma tàggu yonent bi.
Mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko sama yaay neen dafay bëgg a ñëw te moom ab mushrika la, ab bokkaalekat la. Yonent bi ne ko bu ñëwee na nga ko teral te na nga ko jox. Moo kan koo xam ne yaag sa mbokk yéen a bokk pas-pas, bokk diine, ku mel noonu noo war a def ak moom? Kon nee na koo bokkalu diine sax na nga ko jox. Mbokk yi, ak mbokk kon bokk na ci njariñam mooy day yokk wërsëg, day yokku fan. Moo ne day Firawna mu mag mii ngay dégg, nga xam ne demoon na bay tëkku Yàlla, demoon na ba naan ana rabbukumul aala, man maay borom bi gën a kawe ci borom yi. Ay mbokk yu dajaloo ñoo ko daaneel. Firawna, mbokk yu dëkk yu dajaloo ñoo ko daaneel. Mooy Moussa daa wax Yàlla ne ko Haaruna axi, Haaruna day sama frère la, damaa bëgg nga def ko yonente comme ni nga ma defee yonente. Suñ borom ne yonente Yàlla Moussa nangul naa la. Moussa li muy néew néew, mbokk boobu di ñaari nit ñoo daaneel état bu Firawna. Ak mbokk luñ songu daan, ñoo daan état Firawna boobu. Ak mbokk moo tee ñu rey yonent Yàlla Suhayb. Yonent Yàlla Suhayb bi ngay gis, dëkkandoom dañ ne ko bu dul doon sa mbokk yii dañ lay rey ndax lii ngay woote. Walaw laa rahtuka la rajamnaaka. Bu dul doon sa mbokk yii la wër, yow Suhayb bu rey nañ la bu yàgg. Kon ak mbokk day tax a mucc. Léegi nag nit ñi bëgg na lu bari, duñ ko def ngir ragal say mbokk. Kon mbokk yi, ak mbokk am na solo. Bisub altine bu jot ak alxamis bu jot, yonent Yàlla Muhammad nee na malaayika yi dañuy ñëw ci kër yi di jéggal ku bëgg a jéggaloo, ku bëgg a jéggal. Loolu ci yërmande Yàlla, mu neex la mu naqari la ñu jéggal. Ba mu des ñaar, yonent bi nee na am na ñaar ñoo xam ne moom ñu jéggaloo ñu ñàkk a jéggalu duñ leen jéggal. Ñu ne ko ñaar ñooñu mooy, mu ne ñaari mbokk yoo xam ne duñ joxante loxo, ñaari mbokk yoo xam ne duñ nuyoo, ñaari mbokk yoo xam ne duñ waxante lu baax seen diggante. Ñooñu ñu jéggalu Yàlla ak ñu ñàkk jéggalu Yàlla duñ leen jéggal. Bis yi occasion la ci joxante loxo. Koo xam ne leer na ne du ngeen tuddante, bis bii occasion la nga fekk ko fa nekk nga jox ko loxo ngir nga mën a bokk ci liste boobu nga xam ne altine bu jot ak alxamis bu jot dañ leen di jéggal. Kon bis yu mel nii yu am solo la ci bis yooyu. Ak mbokk bokk na ci li koy dundal nag mooy rafet njort. Soo bëggee sa mbokk, mbokk gi dox, faaw da ngay rafet njort ci moom. Bul nangu kenn di la yàqal ci sa diggante ak moom. Ak mbokk bokk na ci li koy doxal mooy ñuy nangulante ay ngànt. Fu mu la joxe ngànt ci lu rëy, bari waa na koo xam ne du nuyu mbokkam ngir ne daa am lu tax loo xam ne nii lu mu xewle wala gisu ko ci nangam. Loolu du dundalu mbokk. Ak mbokk la koy dundal mooy di nangoonte ngànt, waaye di bañ a bari li ngànt. Yow miy bëgg ñu lay nangul ngànt yi, bul bari ay ngànt yooyu doxal. Bari waa na ñoo xam ne duñu nuyuwuma diw, maa ngi moom a bokk lépp, ba ma xewlee gis ma ko. Loolu day yàqu mbokk. Ak mbokk dañuy jëlalante tey toléré. Wal yaxfu wal yasfaxu, alaa tuhibbuuna an yaxfira llaahu lakum. Kuy jëlalee te toléré, suñ borom da lay jéggal. Bokk na ci li dundal mbokk mooy di dimbalante. Yow mi nga xam ne da ngaa yor société wala nga yor fu ñu mën a liggéeyee, fexeel ba liggéeyukaay boobu na ci say mbokk ëpp. Loolu bokk na ci liy barkeel li ngay liggéey. Bari waa na ko yor liggéeyukaay, du ma jël mbokk lay wax. Yee mbokk day yàq société bi, du ma jël mbokk. Yaa ngi yàqal sa bopp, yaa ngi yóbbu barke ci sa liggéey. Bokk na ci li dundal mbokk. La nga yor di ca liggéey, xoolal ku bokk ñaxal ba xam da nga mën a gis ci société bii nga yor wala place bii nga yor wala lii ngay liggéeyee, ku bokk ñaxal ma nga ci nga mën koo jël. Loolu day dundal mbokk ca lay barkeel liggéey. Ñu di ko bàyyi xel. Bokk na ci liy dundal mbokk mooy di laabirante. Foo gis ayib muy sa mbokk nga laabire ko. Laabire nag mooy li nga koy wax, bu ko ko wax ci mbooloo, bu ko weer, te na Yàlla rek tax na. Bokk na ci li dundal mbokk mooy di siyaarante, di tabaadul ziyaaraat. Léegi nag internet bii xew dafa tax ba ñu bari dematuñ fenn. Waaw, audio rek wala nga woo sa mbokk téléphone, waaye da cee bokk li koy dundal mooy ngay déplacé wu ñëw di ko seet si. Comme lii ñu def, bàyyi suñ kër yi ñun ñëpp Ñëw fii, bàyyi suñu liggéey, ñëw ci dëkk bii, te dara taxul lu dul ak mbokk. Lii day dundal mbokk. Bis yu mel ni ëpp naa bañ a teewe, ndax soo ko ñàkkee rek, at moomu moom ñàkk nga ci, ca ba di ñëw Yàllaa xam. Su jotee lépp loo doon def, lu mu rëy rëy ak loo ci doon gañe, xaw ma li ciy gañe de ci àdduna, waaye bu dee ci tiyaaba de, tiyaaba moom lii ko moom yonent bi waxoon na ko, moo gën a kawee julli, moo gën a kawee woor ci teew ci bis yu mel nii. Bokk na ci li dundalu mbokk mooy di joxente, di joxante ay addiya, maanaam sa mbokk bu xewlee nga jàpp ci, di tabaadul hadaya. Yonent bi nee na tahaadu tahaabu, di leen joxante ndax day loolu day dundal, day suuxat ak bëggante. Bu xewlee wala nga yëg ne nangam la, liñ baaxoo def ci aada ci joxante, ñu di ko defante, loolu day dundalu mbokk. Bokk na ci li dundalu mbokk mooy di dimbalante. Yonent bi nee na dimbalil sa mbokk, moo xam daa tooñ, moo xam dañ koo tooñ, taxawal ci wetam, loolu day dundalu mbokk. Ñu ne ko: "Ah, yow yonent Yàlla bi, kuñ tooñ de xam nañ niñ koy dimbalee, waaye ku tooñ niñ koy dimbalee?" Mu ne ku tooñ da koy woo ci roq ne ko nekkoo ci dëgg, yow mi yaa tooñ. Nee na noonu lañ koy dimbalee. Bu fekkee ne daa ne ci dëgg, da ngay taxaw ci wetam. Loolu yonent Yàlla Muhammad moo ko wax: unsur axaaka zaliman aw mazluma. Mbokk mooy doole. Borom xam-xam yi dañoo mas a laaj ne ana lu ëpp doole ci kaw suuf? Ana lu ëpp doole ci kaw suuf? Dañoo mas a laaj laaj boobu, ñu ne li ëpp doole ci kaw suuf de mooy waxambaane wu fooyeewul boppam. Daa am benn borom xam-xam bu woowoon ak njabootam ne leen lu ëpp doole ci kaw suuf. Njaboot ga ne ko waxambaane wu fooyeewul boppam. Mu ne leen: ah, waxambaane wu fooyeewul boppam kay am na lu ko ëpp doole. Ñu ne ko lu ko ëpp doole? Mu ne jongama, jigéen ji jongama lool moo mën a daaneel waxambaane wu fooyeewul boppam. Kooku rek moo mën a daaneel. Xale yi ne ko waxambaane wu fooyeewul boppam, jongama ju mel na war a mel, lu mu ëpp doole waxambaane wu fooyeewul boppam? Ñu ne waaw. Ñu ne jongama jooju ju ko ëpp doole? Ñu ne jongama jooju de li ko ëpp doole mooy, jongama jooju li ko ëpp doole mooy nelaw. Jongama lu mu jongama jongama, bu nelaw dikkee rek nga fàtte. Ñu ne nelaw yu ñëw. Ñu ne nelaw lu ko ëpp doole? Ñu ne soxla su jàmp. Bari waa na ñu mënta nelaw lu dul soxla. Kon gis nga waxambaane bu ëpp doole, waxambaane bu am doole, bu fooyeewul boppam, jongama ju rafet moo ko ëpp doole. Déglu bu baax fa muy daane lay wax ji. Jongama ju fooyeewul boppam, ay nelaw yu ñëw yu am doole moo ko ëpp doole. Waaye bari waa na ku gëmmente lool te mënta nelaw, soxla moo ko tee nelaw. Moo ne soxla am na lu ko ëpp doole de. Soxla am na loo xam ne moo ko ëpp doole. Ñu ne ay mbokk yu ànd ñoo ëpp doole soxla. Soxla suñ daanee, suñ song daan. Gis nga fam daan. Ñu ne lu ëpp doole mbokk yu ànd? Ñu ne mbokk yu ànd day amul dara lu ko ëpp doole. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi nga xam ne rusuñoo taxaw fenn ne fi lañ bokk. Koo gis mu baax rek ci yoon wi, am na mbokk ci Mbakol gii, rawatina ci ñaxal gii nii, ci tund ñaxal wi. Buñ ko waxee nag day yóbbaale mboolem ñaxal yi nga xam ne ñoo soqi ko ci dëkk bii nii, ci tund wii nii. Bu ko defee nag, bari waa na loo xam ne day yàqu mbokk, nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Bokk na ci li yàqu mbokk mooy lu ñu wax ne day dundalu mbokk rek, safaan ba day yàqu mbokk. Bokk na ci li yàqu mbokk mooy di yàqante. Foo fekkee fu ñu yàq sa mbokk, donte la ñuy wax dëgg la ci moom, bul bàyyi noonu, dee ko défendre fu mu nekk ak fu mu nekkul. Dee ko défendre foo xam ne ma nga fa teew ak fu mu teewul. Bokk na ci li yàqu mbokk mooy di ñaaw njort. Foo gis sa mbokk rek di ñaaw njort ci moom, loolu day yàqu mbokk. Bokk na ci li yàqu mbokk mooy maanaam mën a xatal. Comme yonent bi nee na, ki nga bokkalu diine sax dee ko jokk, kon waxaale wuñ ki nga xam ne yéen a bokk tariix. Fu waay bokk, manees na ko koo nangul, même bu bokku ci tariixa muridiyya sax, ngeen bokk deret, dee leen jokk mbokk. Waxuma laa nag bu ngeen bokkee ci biir tariixa bi, Kii bokk ca kër sàngam, kii bokk ca kër sàngam. Mag ñi de rafetaloon nañ ko bu baax a baax a baax. Du ñuy mag de, waaye daanañ dégg ay tool yoo xam ne nii mag mu ne daana ko am ci dëkkam di ko defalu sëriñam. Te toolu àllarba boobu bu jotee, mag ñëpp dañuy maaseeloo songandoo tool boobu, duñ xool sax fee lañ bokk wala fii lañ bokk. Kon kenn ku ne fam bokk ñu nangul ko ko. Loolu day dundalu mbokk. Yonent bi nee na même bu bokku ci islam sax nangul ko ko. Kon waxaale wuñ bu ngeen bokkee benn diine muy lislaam, rawatina tariqa. Kenn ku ne rafet njort ci moom, nangul sa moroom it lam nekk te reconnaître ko ko. Li ñuy wax ci arab taqdiiral ko, bañ koo xeebal lam nekk. Ñuy songandoo di dóorandoo, loolu day dundalu mbokk. Looy gis ci dëkk wala ci barab ca gisoo ko fi nga dëkk, bu ñu àndandoo rek doon benn dana am. Nee naa la léegi ak mbokk moo daaneel état bu Firawna. Firawna dëkkutoon kenn mbagg ku dul Yàlla, xeeboon na ñëpp ci kaw suuf. Ana rabbukumul a'laa la doon wax. Ba Moussa àndeek rakam ñu àndandoo nekk benn, ca lañ ko àndandoo di ñaan di sabablu ba labal Firawna, ba nga xam ne ndox ma ba mu yéegee ba ca kaw daa mujj yëkkati loxo bi naan: ana al aana amantu bi ilaahi Moussa, léegi gëm naa Yàlla ji Moussa gëm. Sëriñ bi daana wax ñett ci mbokk di ko dénkaane Sëriñ Tuubaa yu am solo yoo xam ne buñ màggal si woon sax dégg ñett yooyu rek mënees naa delluwaat, ndax doy na bind ci mbokk. Sëñ bu mag bi daana wax naan nit day mën naa ëppalee mbokkam waaye mënut a génn mbokkam. Man ngaa bari alal lool waaye doo génn fa nga bokk. Boo bokkee Mbakol, alal loo nekk multi multi milliardaire munoo tax nga bokk ci surafa yi ci Madinatu Munawwara, Mbakol doo ngay bokk. Loo bari bari xam-xam munoo bokk ca ulama ya ca Madinatu Munawwara, waaye Mbakol ngay bokk. Nit mën naa ëppalee mbokkam waaye munoo leen a génn. Kenn ku ne fa nga bokk munoo fexe Muusa ka màcc ba génn. Loolu mooy bu njëkk bi. Sëñ Mbab bi daan wax naan nit day mën naa gën ay mbokkam, mën ngaa baax lool ba gën say mbokk ci jikko, ci xam-xam, ci yu bare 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 bare, waaye munoo fexe ba génn say mbokk yi ba tey. Loo baax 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 ba bu ñuy lim awliya yi yëpp aqtaab yi di la ci boole, du tax nga génn say mbokk. Yaakaar naa kër Sëñ Tuubaa ñi fi bàyyi ko Mbakol, rawatina tundu ñaxal wii ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, li ñi nga xam ne seeni taaw wala la topp seeni taaw, seeni waajur jigéen fii la bàyyi ko, ak ñi jàngee ci tund wii nga xam ne lu jiitu sëriñ bi la woon. Am na ko ne ma sëñ Saliou la wax naan ñaxal dañoo yàgg ci mbaax. Nee na mas naa nuyu nit mu ne ko noo sant, mu wax ko sant woo xam ne fii lañ ko baaxoo xamee ci ñaxal, muy sant yi ñu baaxoo xamee nga xam ne ñun ñëpp daanaka sant yi génn loolu, muy Silla ak Jaxate, Gajaga yu mel noonu. Mu ne leen ah ñooñu ne dañoo yàgg ci mbaax, loolu doy na sëkk. Daana wax naan bu ñetteel bi nit mën naa raw ay mbokkam, waaye ku àndul ak say mbokk sa doxin du rafet. Mooy bu ñetteel bi. Tey jii loo raw say mbokk nekk star ñu di la tudd, ngay ànd ak ñi gën a siiw ci àddina bi ci xam-xam wala ci alal wala ci tur, munoo fexe ba rafet ña ngay doxe. Boo doon def solidarité bis bu set ngay def multi milliards ay milliards yi milliards yi solidarité, lu tax mukk mu rafet. Boo bàyyee fa nga bokk sa cosaan, dimbali woo leen, xooloo leen, yoru tur ci administration wala yoru tur ci xam-xam wala yoru tur ci alal, ci économie, ci social, ci nu mën a doon, te fa nga nekk bàyyi woo leen xel, ci politique te fa nga nekk bàyyi woo leen xel, saw doxin du rafet. Ku bëgg saw doxin rafet da ngay tàmbalee ci sa mbokk. Looy yëkkati fii nga koy tàmbalee fi nga bokk. Kon sëñ bi daan wax naan nit mën naa ëpple ay mbokkam waaye mënoo leen a ëpp. Nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënoo leen a génn. Nit mën naa raw ay mbokkam waaye ku àndul ak say mbokk saw doxin du rafet. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ak mbokk. Am na borom xam-xam bu daa wax naan ak mbokk day ñett a koy dundal, te ñett yi koy dundal yépp amuñu karaw.
Benn borom xam-xam bu doon wax naan ñetti day ñooy dundalu mbokk, waaye day moo ne ñett yi koy dundal yëpp amuñu karaw. Maanaam li mu bëgg a wax mooy ñett yi koy dundal yëpp yu tuuti la yoo xam ne kenn ku ne am na ko. Ñu ne ko yum doon? Mu ne aw làmmiñ. Mbokk aw làmmiñ moo koy dundal, mooy di wax lu yiw, di wax lu baax say mbokk, di wax lu koy rafetal, di yëkkati say mbokk, di ndamoo say mbokk, di kañoo say mbokk. Koo bëgg a bokkoon, bëgg a ginnaawal làmmiñ, mbokk ko du dox. Nee na làmmiñ ca làmmiñ du am karaw. Nee na bii day dundalu mbokk, muy làmmiñ. Ñu ne ko bu ñaareel bi nga xam ne day dundalu mbokk te amul karaw lan la? Mu ne alkaffu, mooy loxo. Nee na lii day dundalu mbokk. Boo dee def nii di jëmale ci say mbokk, day dundalu mbokk. Di joxe rek. Koo man di jox, jox say mbokk moo ko gën. Koo man di dimbali, dimbali say mbokk moo ko gën. Asaka sax ci lislaam dañ naan la bu fekkee ñi ngi koy génne am na ci say mbokk, nga jox ko say mbokk moo ëpp tiyaaba nga di ko yóbbu faneen. Lislaam danaan la asaka ji ngay joxe sax, bu fekkee am na sa biir famille, nga joxe ci asaka moo ëpp doole nga jéggal say mbokk jox ko ñeneen. Yonent Yàlla Muhammad nee na boo saraxee sa mbokk wala nga jox addiya sa mbokk, am nga ñaari tiyaaba, am nga tiyaabay jokk, am nga tiyaabay sarax. Kon ñaareel bi nga xam ne day dundal mbokk te amul karaw mooy loxo. Ñu ne ko ñetteel bi lu mu doon? Mu ne ar-rijlu, muy tànk, ndëggum tànk. Boo bëggee foo toll di wax lu baax say mbokk, di joxe te doo yëkkati di dem ci ñoom, mbokk gën a dund. Loolu day mel ne da nga leen a xeeb. Faaw ngay dem lente ak say mbokk. Buñ xewlee nga dem, boo xewlee ñu ñëwal. Ñett yii mooy dundalu mbokk: aw làmmiñ, ab loxo, ay tànk. Looloo tax kon ñun ñëpp nag, loolu nag bu mu tax responsabilité bi ku ci bokk rek da ngay yëg ne lii la. Boo fi jugee tey nag, lu weesu tey deel wax lu rafet ci sa mbokk, lu weesu tey deel yëkkati di jox sa mbokk, lu weesu tey deel yëkkati say tànk. Loo dégg, information boo dégg mu bàyyi ko ci Ñaxal, bu la ci kenn ëppale. Ndax foo mën di nekk te bàyyi woo xel fii, saw doxin du rafet. Liy dundal dëkk bi nag, ci li may tëjee, muy li dundal dëkk bi nag ngir dëkk bi dund, ñuy ndamoo dëkk bi, waa dëkk bi di yëg seen bopp ci dëkk bi, du ñee kenn ku ne ci bitti. Loolu ñun ñi ne ci bitti nga xam ne Yàlla nattoon nañ ñu bokk fii te juddoo ci dëkk yu mag ya wala nekk fa di fa yëngoo, ñoo moom wax ji may bëgg a wax. La ci njëkk mooy kenn waruñoo ëpp doole ci daayira bi. Daayira boo mën di bokk, daayira bii suñ mag bi nit daana ñëw di jaayante ak moom, mu ne ko: "Ana sa baay wala sa yaay?" Mu ne ko: "Ma nga ca dëkk ba." Mu nangul ko jaayanteem, ne ko: "Demal nga jihaat ci ñoom." Kon faaw ñu bàyyi xel liy doxal dëkk bi muy daayira yi. Ku ko xeebale sa bopp nag ba ëppale ko, na nga xam ne sëñ bi nee na saw doxin du rafet ak lu baax loo mën a nekk. Mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy li ñuy soxlawoo ci dëkk, war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Daayira bi mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Saa yoo ñëwee màggal rek da nga gis dëkk bi gën a dundaat, tant bi gën a rafet, mbooloo bi gën a bari, bernde yi gën a bari. Waaye am na yoo xam ne waruñu koo jéggaani ci beneen dëkk, ndax daa doon farata ci ñoom, muy ay jànguwaay wala jànguwaay yi ne ci dëkk bi ñu di ko boole ci di ko dundal. Loolu moom farata la. Man mii di yëngu ci wàllu jàng, sëñ Mourtala Sylla mu sëñ Moustapha Sylla léegi mi ma koy wax, ma ne ko saa yuñ ci jubloo rek ci wàllum jànguwaay yi nga xam ne maa ngi ciy yëngu, te Yàlla defit ñu man ci lu bari, luñ ma ci wax danaa ci taxaw ca loolu, danaa ci def lu ma man ak lu ma mënut. Dëkk bi waruñoo jéggaani ci njàng feneen beneen, waaye fii dañ fee war di ñëw di jàng si. Ci xeeti jàng yi xew ci jamono yëpp nag, daara ji fi nekk dañ ko war a dëgëral, dooleel ko, dooleel ñi fi nekk. Sëñ bi daana wax naan bu ñu leen nekkalee fee, ngeen nekkal leen fii, ñoom sëriñ daara yi. Maanaam bu ñu leen nekkalee ci gone yi, ngeen nekkal leen ci njël. Mooy boobu wàllu jànguwaay. Loolu moom war nañ cee taxaw bu baax a baax baax, mu nekk suñuy projet ci kanam. Ndax dëkk boobu jànguwaay rek dañuy jéggaat di dem di jàngi feneen. Te xam-xam léegi dañoo toll ci àdduna boo xam ne nee nañ ci kanam tuuti li dëkku li yëngu ci xam-xam lépp day seey. Léegi àdduna bi lépp ci xam-xam lay dox ak bu mën a doon. Nañ dundal dëkk bii nga xam ne cosaan la ci xam-xam. Luñ ci laal day jëpp, ndax suuf si daa màndi ci xam-xam, suuf si alxuraan. Lu ci waay jug, Yàlla da ciy jàpp. Loolu moom mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy ay pajukaay.
Te loolu yaakaar naa ay jéego yu mag ñu ngi ci yooyu, war nañ cee taxaw ba nga xam ne ñi dëkk ci dëkk bi duñ jéggaani lu mel noonu. Loolu bokk na ci liy dundal dëkk bi. Nga xam ne luñ soxlawoo ci wàllum paj, rawatina paj yu ndaw yii, dees na ko mën a defe ci dëkk bi. Mbokk yu ànd luñ song daan, amul lu ñuy bëgg, luñ wax ne dañ koo bëgg, bu déwénee mu taxaw, buñ ñëwaatee danañ fekk mu taxaw. Kon projet yi nga xam ne day dundal dëkk, ñaar yi moo ci gën a am doole. Beneen bi ci nekkaat mooy ñi nekk ci dëkk bii nga xam ne fi lañ juddoo, yaroo fi, màgge fi, ñooñu kenn amul seen pay. Ñooñu nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax te yëg leen, nawloo leen, xajoo leen ci lépp nag. Loolu it bokk na ci li nga xam ne day dundal dëkk bi, rawatina ci bis yi bu amee ak yu dul bis yi, yëg leen bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi nuyu jullit yëpp, ñu fi teew ak ñu fi teew te am yéen teew bi. Ñun nag suñu kàddu di gudd ndax li ñuy wax lépp wax daa wax na ko. Suñu talaam yàlla na guddal fanam.
Jërëjëf, amiin.
Sant nañ ko saa yi, sant nañ ko bàyyi. Yàq du bokk dara. Suñu wax nag mooy li nga wax rek. Ndax suñu borom da wax ne: auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Nee suñu borom nee nit ak jinne bu leen bind, dara la taxul bind leen, xanaa jàmm rek. Ndegam jàmm lañu fi dee, moo nu fi bàyyi. Te bu ëllëgee moom la ñuy laaj, nañ ci góorgóorlu. Ndax Sëñ Tuubaa wax na: tallaahi lay seen fa sax saxadaa inda ëllëg ramsi, ëllëg ramsi xel udaa. Ne giñ naa ci Yàlla, amul lenn loo xam ne mën naa jëriñ nit buñ ko tëree ci ko su bàmmeel lu dul am njub. Loolu nag am njub am solo. Ndax dégg naa kat ndongo lañ di kon sëñ bi di ko laaj Sëñ Tuubaa, ñoo xam ne am njàngam soriwul daal. Waaye nee na ba mu tàmbalee bàq bi ne ko daan daal, da ko ne maa ngi yem foofu, ndax am xam ne li bari bari loolu lañ soxla, jub te yaa ngi dem. Dégg naa sama baay ñoom bi si la naa ngi am dolli ak leeram suñu baay. Mais dafa am benn góor goo xam ne nii dafa mos a dem benn boor moo ko yow diw, mu ne xaar, mu ne ko yow sa morom yi jàng bi jàng foo newoon, loolu def yow? Mu ne ko jàng njub pour loolu doy na sëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak sëriñ su baax si fi teew tey jii ci dëkk bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci aw turam aku santam, ci turu sëriñ Aadi Silla mi nga xam ne moom la Yàlla def tey muy sëriñ Madiama Sylla, ndax tey moo taxaw taxawaayu sëñ Ñaxal. Maa ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen xamal ni maa ngi ci gannaawam, nekk ci ndigalam. Lépp loo xam ne lii bañ na ko ci Ñaxal Kër Madiama gii, su ci bakkan waree, saa bakkan a ciy jiitu. Noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen massawu ci coono yi, ndax kenn ku nekk fa nga jóge sori na, nga bàyyi sa yitte dikk yendu ci bis bi ngir Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi nu bokk akuk bokk. Maanaam fi mu ne moom, man wax ci diggante ñii wax ba daaneel day jafe ci man lool. Muy wax ci gannaaw Sëriñ Mourtala Sylla mii di sama doom damay jafe. Wax ci ginnaaw Sëriñ Fallou Sylla ilimaan mi nga xaay yi mooy sama magit damay jafe. Ndax nit ki buy wax te Yàlla dogal rek am nu mu demee, wax ja du ko yomb. Li may wax nag moo di maa ngi sant mboolem ku fi teew, kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Mboolem kilifa aada bu fi teew, teewal fii ka nga bàyyi ko, maanaam Moustapha Seye mi nga xam ne tey moo fi teewal Sëriñ Lamp Ndiaye mi nga xaay moo yor maire bi, noo ngi koy gërëm, di gërëm Lampit Di leen xamal ni Lamp it moo fi taxaw taxaw président de la République tey jii. Kon nag dañ koy sant bu baax. Mbooloo mi fi teew it noo ngi leen di sant, ndax kenn ku ne bàyyi nga yitte joo xam ni ji ñor xomm la, nga bàyyi ko teew ci dëkk bii. Di takkit di santit gone yi ci dëkk bii, ndax gone yi day sant nañu leen cant goo xaaye ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax ñi ngi dundal ñaxal Kër Madiama dund ko. Ah, nun ñii mag ñi mënuñu ko, ndax ñi ngi ci àll bi di wuti di andi ci dëkk bi, ñi ci biir dëkk bi ñi ngi lijjanti di def ci dëkk bi. Dëkk bi tey jii kër boo ci dugg da nga ca fekk lu yees fekk loo xam ne nii bu déwénee dañu koy dolli waaye du wàññi ko. Kon nag lii ñu def mu di cant, dañuy yokk sant gi waaye duñu ko xeeb, ndax dolli ko rek lañ ci gis. Loolu yi Mourtala si la wax ni jokku bokk ku ko def Yàlla jokk la, dog ak bokk ku ko def sa borom Yàlla dog la, loolu lu leer naññi la. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen massawu, di leen ñaanal jàmm ak salaam, te di leen xamal ni wér gi moo nu mayu yàlla yi. Jërë ngeen jëf.
Maamun moom Sëriñ Abdul Fatah Mbàkke ñëw na fi. Sëriñ Moustapha Dieng ak i rakkam moom it teew nañ fi. Sëriñ Abdou Thiaw ak ay dongaam yépp waa bopp Silla ñoom it teew nañ fi, jàng fi alxuraan ju baree bari. Sëriñ Cheikh Mbay Curongeen moom it ak waa daaraam ñëw nañ fi, jàng fi kaamil yu baree bari. Sëriñ Adi Ndiaye ak njabootam ñoom it teew nañ fi. Soxna Awa Saw Kolobaan ñëw na fi. Sëriñ Saliou Dieng moom Sëriñ Abdul Karim Dieng moom it teew na fi. Sëriñ Basiru Mbàkke moom Maam Thierno Aysa Mbàkke Kër Cawle teew na fi. Sëriñ Moustapha Silla moom Sëriñ Ma Jëmb Silla ak rakkam Sëriñ Basiru ca Njaareem ñoom it teew nañ fi. Sëriñ Afiya Mbàkke Taal Baaxle moom it teew na fi. Sëriñ Sekk Kër Mor Sekk ak waa këram ñoom it ñëw nañ fi. Sëriñ Daam Silla Kër Mustaf teew na fi. Sëriñ Mor Silla Kër Libaas ak waa këram teew nañ fi. Sëriñ Muudu Mbàkke Moslaaj ak rakkam Sëriñ Moustapha Mbàkke teew nañ fi ci ndigalul Sëriñ Seex Mbàkke Moslaaj. Baay Daam Njaay ñëw na fi teewal waa Ceyeen Colaan. Moodu Awa Njaay teew na fi ak waa Deqale yëpp. Sëriñ Basiru Mbuub ak Pam Mbuub ak waa Mbuubeen ñoom it teew nañ fi. Sëriñ Murtala Silla Kër Mustaf teew na fi. Soxna Mbay Mbàkke moom Seex Sidil Muxtaar moom it teew na fi. Faati Baabu Naari Karim moom it yónnee na fi ndaw, Abdou Seck la fi yónni. Xarim Jóob Cilmaxa teew na fi ak délégation bu takku ci turu Aydara Silla ak Seex May Jóob. Waataalu Maam Ndonga Silla teew nañ fi ci jiitul Murtada Silla ak Muudu Amar. Waa kër Sëriñ Jëmb Touré, Maam Góor Touré ak Daam Ñang ñoom it teew nañ fi. Ngañ Siise ak Taala Siise ak Koso Aan teewal nañ fi waa Njóonik ak waa Afe. Karim Silla teew na fi, teewal fi waa Taal Baxle. Saliou Dieng, Sëñ Saliou Dieng chef de village moom it teew na fi. Abdul Ahad Sill ak Njaga Kare ak Seexuna Sill teewal nañ fi waa Daaru Salaam Mirina. Sëriñ Muxtaar Sill ak i rakkam teew nañ fi ak waa Kër Matar. Gàdd Amar naaru Sëriñ Fallu moom it yónnee na fi ndawam agsi na. Baay Taala Jeng Kër Abdou Aan moom it teew na fi. Délégation maire ñoom it ñëw nañ fi ci njiitul Moustapha Sey, premier adjoint maire, ak Serigne Fallou Sylla, deuxième adjoint maire, ak Sëñ Gora Seck, troisième adjoint maire, ak mboolem conseil yëpp ñoom it teew nañ fi. Xam naa buñ ñëwee danañ gën a mën a présenté mbooloo mi nga xam ne muy délégation bi nga xam ne ñoom lañ àndal ba mbooloo mi gën a koo xam bu baax a baax. Loolu lépp nag buñ ko dee lim day wone ne bés bi am na fu mu toll, waaye ñi nga xam ne Yàlla def na ñu doon ay wëllëre rek ñoom, seq ak ñoom yu baree bari, Luñ nekk dañ cay nekk. Kon bu ñu wootee bis ñu ñëw ca rek, mënatuñ leen a fay. Kon na ngeen xam ne lii ngeen def lu rëy la ci ñun. Kon dañuy siyaar bu baax a baax sëñ Xaadim mii moom sëñ Moustapha ak mboolem ñi mu àndal, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, guddal fanu baayam ba te wéral ko, guddal fanu maamam ja sëñ Muntaxa te wéral ko. Kon baayam ba sëñ Muntaxa. Kon xam naa dañuy wóyal liggéey bi rek. Sëñ Modou Sylla, li des ci délégation yi nga àggale ko, bu ko defee ñu wóyal liggéey bi muy cérémonie bi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar, te di leen jaajëfal bu baax, di siyaare ak a jéggalu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Ni ko Serigne Mañaa waxee, bu ñu tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Khadim mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Moustapha mii jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, waaye nuyu ak ziyaare Serigne Mouhamadou Mamoun ñu fi teewal Serigne Abdoul Fatah ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa Serigne Mañaaw, maa ngi jégalu, dañuy ñëw rek ci délégation bi. Li ci des, li waral mu féete fii mooy ñii dañoo féete Colobane di jaar ci jëwriñ Baye Khadim Sylla. Yàgg naa leen koy wax ci bis bi. Baye Khadim di kenn ci doomi Ñaxal yi, di nit ku bëgg Ñaxal, waaye tamit di koo xam ne dañ koy tiitaroo, di ko damoo. Ndax lan? Bëgg gi mu bëgg Ñaxal. Waaye ginnaaw Baye Cheikh Mara Sylla mii ci ñi taxawu Xidmatul Xadim, Baye Khadim ci ñi ci mag la bokk, te du découragé, du dellu ginnaaw. Fu ñu toll mi ngi ànd ak Xidmatul Xadim ci lépp lu ñuy joxe ak lu ñuy def ci kàttan. Kon loola moo tax nag mu am ñu mu nekkal ñoo xam ne dafa bokk ak ñoom ay liggéeyukaay. Bu Ñaxal xewlee mu yëgal leen ko, dañ cay jàpp-jàpp bu am solo. Loola mooy tax muy bëgg ñu leen di jottali ay kàddu yu cant, te loola ñun waa Ñaxal ñun la war, ndax moom li ko war def na ko, fexe ba bu Ñaxal xewlee mu yëgal ko ay nitam ñu jàpp ca. Kon dañ koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Goumbala, entrepreneur, di nit ku baax, ñu yàgg a ànd ak moom. Suñ diggante ak moom jaar ci Baye Khadim moom ma leen wax, mu boole Baye Khadim ak ku ñuy wax Serigne Bara Thioune. Serigne Bara Thioune dox digganteem ak moom te lépp rafet. Kon Serigne Cheikh Goumbala ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal, waaye di sant Serigne Bara Thioune mi nga xam ne moo dox diggam ak Baye Khadim. Ñun waa Ñaxal Kër Madiama yëpp ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal, ndax ab taxawaayam ci Ñaxal yàgg na te rafet na. Kon ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba Yàlla barkeel ab liggéeyam te dolli ko ay xéewal. Waaye di sant baax Serigne Bara Amar, délégué marché Colobane, moom mbooleem ñëm séqal liggéeyu marché ba. Moom itam ku ñuy wax Serigne Jabaay la doxale diggam ak Baye Khadim. Kon ñi ngi sant Serigne Bara ci ab taxawaayam, waaye di sant it Serigne Jabaay marché Colobane ci li nga xam ne dox na ko ci diggante Baye Khadim ak sëñ Bara Amar. Lépp rafet na te lépp lu Ñaxal xewle Baye Khadim wax ko ko, taxaw na ca taxawaay bu rafet. Kon Serigne Bara Amar ñu ngi koy sant ci turu Baye Khadim Sylla, waaye ci turu Ñaxal Kër Madiama gépp. Waaye ñi ngi sant it Serigne Mor Diané, sëñ Mor Diané imam Colobane, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ab taxawaayam ràññeeku na. Serigne Ahmadou Fall it ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom itam marché Colobane la nekk, moom itam gis nañu ab taxawaayam ci Ñaxal Kër Madiama. Waaye di sant it kenn koo xam ne doomi Ñaxal la, muy Serigne Madiama Sylla, commerçant Sandaga. Doomi Ñaxal la, bokk ci dëkk bi, waaye nag bokk ci dëkk bi teewut ñu di ko sant, ndax moom itam li muy def ci Ñaxal ci Baye Khadim moomu lay jaar, waaye mu am ci taxawaay bu rafet rafet. Baye Madiama Sylla ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal. Waaye di sant Serigne Matar Faye, marché Colobane, moom itam marché Colobane la nekk, moom itam am taxawaay bu rafet ci Ñaxal Kër Madiama. Waaye di sant Serigne Khadim Jabaay, moom itam marché Colobane la nekk, ñu ngi koy sant te di ko gërëm. Di sant Serigne Modou Jonn, marché Colobane, moom itam mu am taxawaay bu rafet, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Serigne Wéye Jonn, marché Colobane, moom itam Baye Khadim andi na addiyaam, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Serigne Moussa Faye, marché Colobane, moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sëñ Moussa sant nañ ko bu baax a baax ci taxawaay bi. Serigne Maam Góor Xumma, marché Colobane, moom it sant nañ ko bu baax a baax ci taxawaay bi. Li nga xam ne moom lay seq ak Baye Khadim lépp, waa Ñaxal Kër Madiama jot nañ ci. Serigne Laasana Diop, Serigne Laasana Diop, marché Colobane, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal tawfeex. Sant Serigne Jibril Gaye, marché Colobane, Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, moom itam ab taxawaayam rafet na. Sëriñ Abdou Guèye, Sëriñ Jibril Guèye, Sëriñ Abdou Guèye moom itam, Sëriñ Abdou Gaye, ñu ngi koy sant moom itam, am na taxawaay bu rafet ci Baye Khadim ak waa Ñaxal Kër Madiabel. Di sant Seydou Ka, Sëriñ Seydou Ka, moom it ñu ngi koy sant bu baax, marché Colobane la nekk, ñu ngi koy jaajëfal. Waaye di sant bu baax Serigne Guèye, marché Colobane, moom itam gis nañ jëfam, ñu ngi koy sant di ko ñaanal. Di sant Alhaaji Yadd, marché Colobane, moom itam taxawaay bu rafet la am. Ñu ngi sant Serigne Assoron Amérique, moom itam yónnee na fi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye sant Serigne Daouda Bousso, marché Colobane, moom itam ñu ngi koy sant ci ab taxawaayam te di ko gërëm. Sant Serigne Omar Mbaye, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, marché Colobane, moom itam ab taxawaayam rafet na. Waaye sant Serigne Moudou Jabaay, marché Colobane, ñu ngi koy sant ci ab taxawaay bu baax. Waaye sant bu baax Serigne Pape Mbuub. Serigne Pape Mbuub moom mën nañ ne doomi dëkk bi la, ndax mbuubeen gii la dëkk, te lépp lu ñaxal nekk ma ngi ca ànd. Fii la yendu, mi ngi ci jataay bi, mi ngi nii toog ci jataay bi. Serigne Pape, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Baye Khadim Sylla, sa digganteeg ñaxal taxawaay bi rafet na, ñu ngi lay sant di la jaajëfal. Waaye sant koo xam ne moom itam doomi dëkk bi la, di bàyyi, di mag, di lépp, muy bàyyi Abibu Sylla Mbuur, moom itam ñu ngi koy sant ak njabootam gi mu nekkal Mbuur yëpp, ab taxawaayam ci ñaxal rafet na. Waaye sant it Serigne Jibril Diop, Serigne Jibril Diop moom sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally, ñu ngi koy sant bu baax, moom itam marché Colobane la nekk, nekk faak Baye Khadim ne, waaye am taxawaay bu rafet. Serigne Talla Sopp Thiam moom Baye Mass Thiam, moom itam ñu ngi koy sant te di ko gërëm, yónni na fi soxnaam, moom itam fi la yendu, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Ñu ngi jaajëfal mbooleem koo xam ne def nga sa loxo ci màggal gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soxna itam ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Dañoo sàkku woon sax ñu jël kàddu, njiital soxna yi bàjjan Awa Masamba lañ bëggoon mu jël kàddu, waaye mu joxe ngant. Waaye bu joxee ngant ci moom la ñuy jaarale cantuk soxna yi. Bépp soxna bu Xidmatul Xaddim, moo xam Touba la nekk, moo xam Dakar la nekk, moo xam Ñaxal la nekk, moo xam fu mu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew, ñu ngi koy sant te di ko gërëm. Ñoom ñëpp nag, coordonnatrice bi wala boog nañ koy waxee, ki leen jiite, présidente d'honneur bi, bàjjan Awa Masamba nee la, moom lañ bëggoon mu jël kàddu, mu joxe ngant, waaye sant nañ leen ndax lu fi daje ci liggéey bi soxna yi dañ cee am responsabilité. Waa kay sëñ Abdou Khadir Thiam, marché Colobane, moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci turu Baye Khadim Sylla. Sëriñ Abdou Gaye, marché Colobane, ak Sëriñ Jibril Guèye, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ziar. Sëriñ Talla Sopp moomu, njabootu Baye Mass Thiam gi ma miin rek, waaye Baye Mbaye Thiam ko jur. Ñooñu moom xam naa leen ndax maa ngi ñoo bokk sëñ Balla Fally. Baye Mbaye Thiam ko jur, ñu ngi koy ziar bu baax, moom yónnee na fi soxnaam fi la yoon. Waaw, soxna Faati Babou Naaru Karim moom it yónnee na fi. Dafa doon koo xam ne moom itam Yàlla damaa booleeg moom, ñu yëgal leen ko liggéey bi, mu yónni fi sëñ Abdou Seck, fi la yendu, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom bi defal ko ak wér. Dafa xaw a jagadi waaye ñu ngi koy ñaanal. Kon cant jigéen ñi laa doon wax rek ci turu bàjjan Awa Masamba, ñu ngi koy jot lu baax tey jégg lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Sylla ci kàddu yu am solo yi. Xam naa bala ñoo woyal liggéey bi rek, ñu àggale li fi des ci ay délégation, muy sëñ Bassirou Aydara ak Ali Kunta ak sëñ Cheikh Jaxate. Teewal nañ fi mboolem askanu naar yi nekk ci Mbaxa yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen jaajëfal. Sëñ Bassirou lay Joolaa Siin Makumba moom it teew na fi. Kon mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp rek, amal nañ leen cant bu rëy boo xam ne ni mu duggee ci sunu xol, buñ ko bëggoon a tuddee ci sunu làmmiñ duñ ko man. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom bi am pay, Yàlla na leen fay. Kon sëñ Diop bi Sylla moom Baay Cheikh Gaawaan Sylla, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu Baay Xaadim Sylla ak turu Xidmatul Xadim yëpp, di ñaan Yàlla na suñ borom nangu jëf yëpp ak jéego yu yëpp yoo xam ne nit dox na ko indi ko fi, ak jéego dellu, Yàlla suñu borom def yiw te laqal ñu ko fi yàq yëgul. Kon dañuy njëkkante waxtu wi rek, jox Sëriñ Misbaaxu Sylla mu wax ci soññ ci soññ ñi nga xam ne ñoom la tollool, muy ndaw yi muy.
Di nuyu bu baax a baax suñu baay Cheikh Mara Di ci nuyuwaale mbooleem membre yi Xidmatul Xadim yi, di nuyu soxna yi, di nuyu waa dëkk bi ak gan ñi ñu fi teew ñëpp, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaare, di jégalu baax a baax ci kàddu yi. Mu mel ne ñun ñooy wax ci kàddu ndaw yi dëkk bi ci soññee ak sant. Waaw, muy lu am solo wax dëgg Yàlla, te ndaw yi di ay jàmbaar lool. Xam naa soññee du mën a ñàkk, waaye kon day yem ci sant rek wax dëgg Yàlla. Waaye nag buñ santee ci li weesu moom, dañuy soññee ci li nu dëgmal. Muy lu am solo lool ci am réew, muy ndaw ñi, ndax mag ñi moom kenn na tëblew na liggéey nañ wax dëgg Yàlla. Ndax boo xoolee dëkk bi ni mu demee ak li fi teew tey ci ay mbooloo ci gox yi fasanti ko bàyyi ko fa, wax dëgg Yàlla da nga xam ne si nii ñi fi jiitu woon liggéeyoon nañ. Te loolu luñ ciy lay taxee mooy waxi Sëriñ Tuubaa bi mu waxoon Sëñ Mustapha ba mu demoo ci Ceyeen Jolof, dana ko: yaa ahla Ñaxal, ahtaakumullahu fi Ñaxal, jasaa allah min xawfillah wa xawfillah min lutfillah. Ne ko yéen waa Ñaxal day topp ngeen Yàlla, kon nag am ngeen fayu Yàlla goo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ak ragal Yàlla. Waaye nag ragal Yàlla ga mi ngi bàyyikoo ci ñeewante gi doon Yàlla ñeewantal. Te Yàlla moom du fay ku liggéeyu wax dëgg Yàlla. Kon nag mag ñi ba amee fayu Yàlla day tegtal ne mag ñi moom liggéeyoon nañ wax dëgg Yàlla. Muy ñi génération bi toppit, muy sun baay yi nga xam ne si nii lii ñuy taxawal ñoo ko njëkki woon wala taxawaloon nañ ko comme nii ñu ko taxawalee, liggéeyoon ci liggéey bu am solo wax dëgg Yàlla. Ban demee dem ba sori nag wax dëgg Yàlla, ñu jox relève bi sun mag yi ak sun baay yu ndaw yi, ñu di ay jàmbaar lool ñoom itam wax dëgg Yàlla, di ay boroomi xel, ñuy doxal liggéey bi. Waaye bi ñuy doxal liggéey bi wax dëgg Yàlla, ñun tuut tànk yi nekk ci seenu roñ xëcc nañ nu boole ñu seen bopp wax dëgg Yàlla. Ndax Sëñ Abdou Khadir dafa waxoon ne gone soo mu woyagul la. Boobu dafa amoon ku ñëw ci kër gi wax fa ay wax, ba kooko demee mu woo gone yépp dajale leen, ne leen dama fay dégg lu mel ne waxi daanukat, te damaa xamul daanu ci yoon wi bokkam déet, waaye bu bokkee ci yoon weet mën naa tax ña nga àndaloon raw la ginnaaw ba nga muccee ci damm-damm ak yére ya xotteeku. Ne leen gone soo mu woyagul la, soo mu woyagul nag day ne ci ay loxo, ci loxo la ne. Bu neexee borom soow mi mu woy nekkum soow, bu sàgganee nag du ko jariñoo. Kon ñii ni di suñ kaw sàgganiwul nu, xëcc nañ nu dugal ñu seen biir, diñu jàngal doxalinu liggéey bi, te ñu di ay borom xel loolu ñu wax dëgg Yàlla. Kon nag bu nekkee ci seen ron am na nun war a doxale, mooy di góorgóorlu di roy ci ñoom wax dëgg Yàlla, ndax buñ royee ci ñoom li nu bëgg suñ kanam danañ ko mën a am. Ndax ala kulli xaal moom ñii fi nekk day jóge ci seeni loxo, Yàlla na yéex na wax dëgg Yàlla, dem ci yeneen loxo. Kon nag loxo yooyu muy jëm buñ leen waajalee war na noo gën a comprendre, gën a xam liñ leen di doyee wax dëgg Yàlla. Ñu góorgóorloo na nag wax dëgg Yàlla, waaye waroon na doolee góorgóorlu lool mu baax a baax wax dëgg Yàlla, gën a jàpp ci liggéey bi, gën a ànd, gën a booloo, gën a xam liñ bëgg wax dëgg Yàlla, mooy luy jëmale Ñaxal kanam ak tund wee réew mi yëpp rek wax dëgg Yàlla. Ndax ndaw moo mën a defarum réew, moo mën a defar ab dëkkam, moo mën a defar adduna bi, ndaw yi. Kon ndaw moom wax dëgg Yàlla war naa góorgóorlu ci bépp fànn rek, bu dee ci xam-xam, bu dee ci góorgóorlu ci dunde ñaqam ak lu mën di demee rek, war a cee góorgóorlu daal wax dëgg Yàlla. Ndax ndaw moom lu mu bëgg te demee ci xam-xam mën na cee am résultat wax dëgg Yàlla. Kon waroon na doolee góorgóorlu ci mbooleem fànn yi. Maa ngi sant gaa yëpp nag wax dëgg Yàlla ci liggéey bi ñu àndoon ci nawet bi ba léegi, bi ñu déparé ba léegi, mu tàmbalee ci toolu xidma bi ci ruuj beeg ba nin ko bojjee wax dëgg Yàlla lépp rafet na, ñëpp teew nañ di liggéey normal wax dëgg Yàlla, ànd bëgg li ñuy def bu baax a baax. Bi ñu ñëwee ba ci bis beet ku ne gis na gone yi ñu taxaw wax dëgg Yàlla, mooy lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam rek, ñu gën a ànd, gën a góorgóorlu, xam ne nii wut. Ñu ngi sant ñëpp daal, di jégalu ñëpp, di jégalu ci kàddu yu baax a baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di sant bu baax it mbooleem waa Xidmatul Xadim yépp ci doxin wu am solo wi, ak it niñ bëgg liggéey bi, ak it niñ ko fonke, nga xam ne fu ñu leen woo ñu ñëw, buñ leen laajee ñu joxe, lum sori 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 ñooy paasal seen bopp. Bu ñu fa agsee tamit temps ba lu mu yàgg yàgg danañ ko xaar ba mu jeex. Lépp li ko waral ngir lii ñu taxawal muy bis bii nga xam ne li ëmb dafa bari ci dundalu mbokk ak ñaanal way daw yeeg liggéeyal Seex, sant Seexul Xaddim. Loolu kon tax na liggéey bi ñu teg ko foo xam ne Kawe na lool. Kon Serigne Mouhamadul Mokhtar Diop alxuraan Mbartin moom it teew na fi. Soxna Awa Dem Touba Thiawéen moom it teew na fi. Ñu ngi koy sant di leen gërëm tey kontaan lool ci seen teewaay, ndax nit amul lu dul bisam.
Waa Ndindy Média itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal, ndax taxawaay bi rafet na lool. Yàlla na leen Yàlla yokku ba mu doon ab télévision.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan Ndindy Média.